Bi dafa am benn mbir boo xam ne seetlu nañ ne aussi bi ngeen ci jëlee ay dogal, maanaam tey benn projet de loi, proposition projet de loi bu jëm ci L29, L30 ba ci L50, ñu gis ne jamono ji yéen a ngi ciy dox ay jéego, ñu xool nu ñu ko càmbaataree. Mais dafa mel ni ñu bëri dañu jàpp ne peut-être pour que yombalal yëf yi ki nga xamante ne moom mooy seen leader di président Ousmane Sonko, loolu ngeen ci gën a jublu, donte naam sax ñëpp jàpp nañ ne loolu promesse électorale la woon boo xam ne defoon ngeen ko ngir xoolaat loi yooyu nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ne daal c'est des lois liberticides.
Laal la man de yàgg naa politique, yàgg naa politique. Dama doon wax ne bu may xeex politique, candidat yi, dama naan candidat bi du gagné parce que lii, parce que lee, candidat bi amul chance parce que lii, parce que lee, mais candidat bi du bokk. Waxuma du gagné de, mais du bokk. C'est-à-dire que toute une opposition qui benn seen seule hantise mooy waa ji du bokk, parce que xam nañ bu bokkee day gagné. À la limite, c'est, je trouve pas ça glorieux. C'est-à-dire dama ciy ree nii, mais dama mësul gis loolu daal. Parce que mën naa ko doon comprendre du temps de Macky Sall, moom da daan éliminer candidat yi, parce que moom moo toogoon ci donxaasi gi, képp ku mu xalaat ni yaa ngi waaj a ngéem bu am doole, dina fexe ba wutal la ay porox ndoll. Article yi nga fi gis ni yëpp, L28, L29, L30, Yëpp 57 yëpp moom moo ko fi tegoon.
57.
Candidat électeur condamné 6 mois, yooyu yëpp moom moo ko fi indi woon, ak parrainage bi, j'en passe. Depuis 2016 la commencé. Référendum, dégg nga, dégg dugal ay mbiram pour def ay calcul pour nit ñi bañ a bokk. Mais ñun opposition bi quand même, à l'époque, ñun ñëpp dañoo àndoon di xeex. Musuma gis opposition bi taxaw ne seen moroomu opposant wala du bokk. Même Macky Sall, musuñu wax ni du bokk lu dul troisième mandat. Mais deuxième mandat, musuñu wax non, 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 du bokk ci jeu bi, ndax bokkee daf ñuy gagner. Loolu, ça n'existe pas. Ça, c'est quelque chose. Ñun suñu rôle mooy rétablir toute forme d'injustice. Je crois que lii sax dañ ko yéex a def, parce que mënuñu quand même bi ñuy falu, élection bi taxoon ñu falu, dañu ko truqué. Ci élection boobu dafa am ay articles yoo xam ni ñun ñëpp dañoo d'accordoon, parce que président Macky Sall def na révision en 2023. Bi muy def révision, article L28 moom la dindi. Boobu juboo na, bàyyi fa 29 ak 30, parce que boobu juboo na ak waa 28, toog ak ñoom wax. Doo tax ma fi tudd kenn, tudd ma fi kenn, mais boobu.
Waaw, mais boobu.
Non, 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 dafa Non, non, xoolal.
ndànk. Nga war a leeral. Parce que bu fekkee da nga
Non, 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 du ma tudd kenn. Moom waa 28, xam nga Macky Sall moom diviser pour mieux régner la doon def. Moom opposition bi, moom musul nangu jàkkaarloog opposition bi sàjj nii. Benn yoon la ko def, dafa daan, mooy 2024. Ah, malgré que nee na du ma candidat ak lu ko neex, mais moom toujours da doon xàjjale. 2000, ñun fii la ñu 2014 fekk élection locale. 2014 élection locale fii la ñu fekk. 2017 élection législative fii la ñu fekk. 2022 fii, 2019 fii la ñu fekk. Parti démocratique la njëkk a sopp, génnee leen ci jeu politique bi, jël seen candidat exilé, ne leen du ngeen bokk, wàññi seen doole, jàkkaarloog ñoom Idrissa Seck ak ñoom ci des. Ba mu demee ba gis ni ah, ñii ñëpp dajaloo nañu, mu xaar, mu xaar, xalaat, daggaat beneen groupe de parrainage, génnee, ñëwaat ba ci biir, mu ñëw génnee ay candidat. Fekk na tëj na ñoom Khalifa, candidat yi nga xam dañ leen tëj, mu génnee leen. Yaa ngi dégg? Non, moom il a jamais franchement quand même été courageux ba jàkkaarloog ay adversaire am, yëkkati leen ba ci kaw. Fañum fàccaacaa boobu muy wax, wàccaacaa boobu, musu koo wàcc ak kenn.
Fañ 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 ca wàccaaca.
Musu koo wàcc ak kenn. Mbir mu nekk dafay xool nu mu yootoo yeel, jàppal leen ma loxo yeeg tànk yi ma tër daan. Noonu la mës a def fii, jël conseil constitutionnel, jël loi yi, di ko radd, di ko daraase. Bu ma reetaan loo kii lan la di ko defee nu mu ko neexee. Waaye léegi ñun bu ñu ñëwee au pouvoir, du nu restaurer la démocratie. Lépp loi yi nga xamante ne dafay éliminer, na ñëpp bokk. Waaw, ñun ñoo yeween waay. Ñun na ñëpp bokk, 28 bokk leen, 29 ñëw leen, xoolal, 30 ñëw leen, 34 ñëw leen, 37 ñëw leen, 57 ñëw leen. Xoolal, na ñëpp ñëw, ñu yëkkati leen ñoom ñëpp ba ci kaw, dóor teg ci suuf.
Même Barth sax nee na ñëpp bokk. Même Barth sax nee na ñëpp bokk.
Xam nga, belle victoire mooy loolu, mooy tey doo dégg mukk ci àdduna, ah, Ousmane Sonko ak waa kaawam Di wut galgal nu ñu teree nit ñi bokk, mais ñoom ñi nekk ci biti ñoo leen lijjanti de non, ñoo waruñu bokk. Te ñoom li ñu def nii sax dañuy manquer de respect président Diomaye, ah, parce que président Bassirou Diomaye mooy président de la République, chef suprême des armées. Yéen waxul leen dara pour moom bu mu bokk, mais son premier ministre moom ngeen nekk di xataraay fi nekk nii bu mu bokk ci élection yi. Ça, à la limite, c'est dire que bon, le président, là où il est, voilà quoi, du moom mooy suñu adversaire. On n'a pas peur de lui, on a peur du chef du gouvernement. Ñun suñu rôle muy tëggaat carte gi, ñëpp bokk. Ñëpp boobu nag, bu fekkente ne ki ñëpp bëgg da cee bokk, alors loolu luñ ci mën, loolu luñ ci mën, loolu sénégalais lañ koy laaj. Mais ñun suñu rôle, pour être vraiment plus pragmatique, article L29, L30 bi vraiment ya buñ ko waree def ñun dafa yàgg. Il faut aussi mu leer ci sénégalais yi nii ñun pare woon nañ pour def ko, bind nañ ko, signé ko, déposé ko bureau Assemblée nationale. En tant que membre du bureau, président indi na ko ci table bi, abordé ko, ñu war koo discuter. Président de la République, fin d'année bi muy def discours am bi, dafa promettre woon indi des réformes au niveau de l'Assemblée nationale. Point yi ci la bokkoon. Mu demandé woon nañu surseoir, bu ko defee point yëpp bokk. Am na ñu may dégg nag ñu naan forcing la, du lu ñu juboo, mais mu ngi woon ci waxtaan bi. Lii nii ñun ñuy wax ni mu ngi woon ci waxtaan ba ñu juboo woon. Réforme Non, réforme yi président Bassirou Diomaye Faye defoon.
Auparavant. Ok, point yi ngeen Point yi ngeen rassemblé woon.
Dialogue politique. Waaw, dialogue politique bi ba mu toogee, opposition bi yëpp dem wuyu ko. Xam nga demoon nañ ñoom ñëpp wuyu ko. Demoon nañ di wax dëgg yàlla, wuyu woon nañ. Ñoom ñëpp demoon nañ wuyu ko, ñu waxtaan, point yi mu ngi ci woon. Léegi parce que génnee nañ ñaari point yooyu, ñu ne non, non, forcing la, mais ñoom waxtaane woon nañ ko ba juboo ko, waxtaane woon nañ ko ba juboo ko. Lan mooy problème bi? Xanaa ñoom danoo yaakaaral woon kon président dina ko indi. Kon bu ñuy waxtaan dañ doon naxante. Ñoom ñoo waxtaan ba teg seen i point. Yow dafa mel seen waa kër gi, yéen a waxtaan, ngeen d'accord ni suba cere ngeen di togg, da ngeen ci def laalo, peut-être dina am ñaam bi ak supame. Da ngeen dem ba ci biir léegi, yow nga dem jënd supame ak ñaam bi, nga ñëw indi ko ci table bi. Waa kër gi ne la: "Eh, supame beeg ñaam bi da ñu bëgg a forcer." Yéen a waxtaanoon ba ngeen da ngeen di juboo togg ko. Ñoom ñoo waxtaanoon ba togg ko ne dañ koy indi. Waaye nag comme dafa yéex, jiixi jaaxa bi bëri na ci bopp nit ñi. On veut passer à autre chose. Ñun ñu ne ko ñun comme ñoo yor majorité, ñu dañ koy voté. Dañ ciy seppi ñaambi jeeg soobu, mooy L29 ak L30, dañ ko ciy seppi, indi ko fii, voté ko. Léegi nag ñun waxtaan nañ ci keroog ba pare, yónnee nañ ko président pour avis. Ñu ngi xaar avis bi, avis favorable bien sûr. Président mënul nekk avis défavorable puisque moom waxtaanoon na ci ba juboo.
D'accord, kon foofu waru mën a jur problème.
Am waru am benn problème. Léegi nag bu ñëwee après, ñu indi ko plénière, ñu voté ko, ñëpp bokk, ñëpp bokk. Li kay mbir mi mooy ku nekk rek demal nga waajal sa bopp, mais ñëppay bokk.
Incha Allah.
Waaw.
Alors Foofu noonu pour ma daaneel fa, ñu mën a ñëw ci beneen point bi, ndax xam naa li ñu dese Li ñu dese ci waxtu bareetul, honorable, parce que gis nañu ci conseil des ministres bii passé, Ousmane, ki nga xamante ne moom moo nekkoon médecin wu président Ousmane Sonko, ñu gis ñu daal di koy jëlee ci poste boobu nga xamante ne fa la nekkoon, muy docteur Ousmane Cissé.
bokk, incha. jeexagul.
Ñëpp ràññee woon ko lool ci.